Mu nuyul ñu waa daayira bi, bul bàyyi kenn, commencé ko ci président ba ci ki gën a ndawe, ndax yaa ko moom. Ni ko Sëriñ Moustapha Sarr waxee, Idrissa def na conférence am ba pare, ñun dañ ñëwoon rek accompagner ko. Te wax naa ko ko fii léegi balaa muy dem, nee naa ko fu ñu la fekk amuñ parole, yaa ngi jéem a daw na. Mu ne sama nijaay walla sama doomu nijaay Sëriñ Baye Siman sa sama nijaay la walla sama doomu nijaay la. Ah, ñoo bokk benn maam, muy Demba Bunda Si, Amadou Si jur sama maam, Ousmane jur maamam, ñu bokk ndey ak baay. Moom la Sëriñ Moustapha Sarr leeral léegi. Waaye bàjjanam soxna na fi Malick di sama maam, may jarbaatu Sëriñ Moustapha Si góora bu Mbirkilaan. Ah, kon sëñ Baye Siman Sarr sama nijaay, waaye dafa wax ne Alaaji Moor sama mbokk la waaye sama xarit la. Yal na Yàlla guddal fanam. Di nuyoo jagle sama kër baay Ismaïla Dieng bu Fatick, di jiital ca nuyoo ba sama njaatige bopp Alxaaji Makki Dieng. Yal na Yàlla guddal seen fan, barke bi góor gi amoon yal na ko Yàlla def ci yéen. Ah, dal naa fa ay yoon, yendu naa fa, fanaan naa fa, naan naa fa sax soow. Dem na ba ma bëgg a may sama rakk bu jigéen soxna na fi Makki Dieng fii ci Sicap Mbao. Kon góor ga yal na Yàlla yokk leeram. Tiitaru Tiwaawoon la woon, wettal la woon ci kër gi. Ba tax na bu nu ñëwaan Fatick duñu wéet, duñu am benn jaaxle, ndax xam nañ fi jëm, xam nañ fa ñuy yendu ji, buñ bëggee fanaan xam nañ fa ñuy fanaan. Kër gu baax doon mu xaddamu kër gi, yal na Yàlla yokk leeram. Xam naa tey nag ku xool sama kanam sax xam ne ku sonn laa. Maa nga jógee ba Dooji ca gannaaw Linguère. Dooji laa bàyyee ko ca gannaaw Linguère. Sangoo guma, naana guma ndox. Moustapha Touré na ma suñu Cheikh nee na yaa nga jëm Dakar. Ñu jógaat rek ñëw fekk leen fi. Bi nu ñëwee fekk nañ Idrissa defar na lépp. Yàlla Yàlla guddal fanam, yàlla na ko Yàlla wattul boppam. Idrissa Diop ku baax la, ndax wettal la ci Serigne Mbaye Sy Mansour ci côté yëpp nag. Waaw, suñu Cheikh nag Yàlla ji Moustapha Sarr wax rek, lim moom lépp indil na leen ko. Man maay doomu bàjjanam, maay baayam ci beneen boor, ñu bokk benn ma. Ba pare may magistrat droit privé, génne université Mohamed V Rabat sa Maroc, nekk tribunal, amee sama bureau di liggéey. Président Macky Sall signé sama poste ak premier ministre, ma nekk fonctionnaire plein. Waaye daara ji xamul loolu ak noo mën a toll ci kër gi pour nga am fi dara, na sa pas-pas wér ak sa cofeel. Gàmmukat du déglu conférencier, duñ mas a juboo, duñ la jox micro, buñ la ko joxee seen bopp lañ te yéene suñu xarit Alaaji Malick bu téere bi amee bayra tey.
Ba nit ñi di ko wëri, yéene ko wëy, yéene ko rafetal ba nit ñi bëgg ko. Tiwaawan gépp di leen ñaanal Yàlla guddal seeni fan. Kon suñ toogee ak yéen rek, da ngeen di yëg ne ñun ñooy seeni mbokk, waaye yéen tam yéenee suñuy mbokk. Te ay mbokk nag, sama waa kër Baye Ismaïla Ndiaye bii, Serigne Cheikh Tidiane Dieng bii, wax na ci lu ñëpp war a déglu. Mbokk ku ko defar sa bopp, sa bopp nga defar. Ku ko yàqit sa bopp nga yàq. Te bokk benn daayira nekk mbokk passé wu ko. Te bokk benn daayira dama ne nekk mbokk passé wu ko. Te bu mbokkoo gi rafetutoon, ba ngeen wootee kenn du leen wuy si. Laaji Mansour, daayira bi bu seenu mbokkoo rafetutoon, bu ñu wootee kenn du leen wuy si. Ndax ñi leen wuy si ñëpp ay kilifa lañ. Te seenu bennoo ak rafetal ko moo wax, moo tax ngeen wax. Ndawal Serigne Mbaye Sy Mansour toogoon fi léegi di Idrissa, man ma ñëw di jarbaatam di jaamam, ñëw toog ànd ak délégation bu Serigne Cheikh bu Serigne Mansour, fekk fi kilifa yi yëpp, les maires, waxuma sax la maire, mais les maires, ah, kenn manqué wul. Ah, Serigne Mansour Diop ak ñoom Serigne Dramé, kilifa yëpp añ ci gannaaw. Su bennoo bi amul toon ca rafet, bu ngeen wootee kenn du ñëw. Te xaribuka qit'atun minka, fa in ahsanta ilayhi fa innama tuxsinu ila saxsika, wa in baxilta alayhi fa innama tabxalu an nafsika, wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixun. Ah, laqad rafa'a Allahu sa'na alqaraba fi ayi kitabihi wa ala lisani rasulihi. Ha, fa haza kitabullahi ya'muruna bi tawhidihi fi l-ibada wa yusanna bi silati alqaraba, fa yaqulu wa'budu llaha wa la tusriku bihi shay'an. Lum ca teg? Wa bil walidayni wa bi zil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari junubi wa sahib bil janbi wa ibn sabil ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ala nafsi minwal, ala nafsi minwal. Fa haza kitabullahi ya'muruna an nusahibahum bil ma'ruf wa in kanu ala ghayri dinina wa in kanu yad'unana ila al-batil. Wa qala fi al-walidayni wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi fala tutihuma wa sahibhuma fi dunya ma'rufan. Ala tarahu fi al-hadith? Ala tarahu ya'muru rasulullahi an yuwajjiha da'watan khassa ila zawi quraba is yaqul wa anzir ashirataka al-aqrabin. Ala tara rasul yaqulu an rabbihi ana Allah ana arrahman xalaqtu arrahima wa saqaqtu lahu isman min ismi faman wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha qata'tuhu. Ah, ala tara yaqul arrahimu mutaalliqatun bil arsh taqulu man wasalani wasalahu Allah والذي بعثني بالحق لا يقبل الله صدقة من رجل له قرباء محتاجون إلى صدقته ويصرفها إلى غيره والذي نفس محمد بيده لا ينصر الله إليه يوم القيامة. من سره أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه. Lépp ci mbokk la. Te Cheikh Tidiane da nga ko wax léegi ci magam ju baax ji, dana ko Yàlla saxal. Yàlla wax mbokk ku ko defar sa bopp nga defar. Cheikh, li nga wax la, ku defar mbokk, ku defar mbokk sa bopp nga defar, ku yàq mbokk sa bopp nga yàq. Te yéen waa daayira bi tey yéenay mbokk, te mbokk yoon la pour aljanna. Nan nga koy amee? Mooy mbokk mi nga xam ne bu amee fàtte boppam joxi mbokkam. Cheikh Tidiane Dieng ñi nii li mu wax tey mooy ñëw leen jël lépp foire ba, ndax maa ngi yéen ñoo bokk.
Fàtte na boppam pour yéen, jëlaat na lépp jox magam ju baax ji, fàtte boppam. Wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaa'ika humul, Alxuraan a ko wax. Te Yàlla yëkkatil boppam mbokk ci Alxuraan, yëkkatil ko boppam ci sunna. Alxuraan a ngi nii, lim ñu njëkk a digal mooy nañu wéetal Yàlla te nangu ne Yàlla kenn la. Ku la ëpp tawhid gën laa ñàkki problème, ku la gën a néew tawhid gën laa bëri problème. Ba jëni mbott yeeg kawari ganaar yeeg lépp na fi sama wujj bi jóge, bu doomam barke kii ci place bi mu nekk na fi jóge, diw lim am waru ko am, lépp ñàkk a gëm Yàlla ko waral. Ndax Yàlla yi joxe, Allahu huwa al mu'ti wa rasulullahi huwa al qasim. Inna al fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Ku nangu du too mer. Ku nangu dogalub Yàlla du too mer ba yowmal qiyaama. Mais ku nanguwul dogalub Yàlla du too meddi ba yowmal qiyaama. Te nit ku añaan ba ba muy dee day añaani. Nit ku añaan ba ba muy dee day añaani, xaaraani añ day añaani. Tey yonent bee ko jàngale. Alxasuudu laa yasuudu. Ku añaan du nekk sang ba ba muy dee surga lay doon. Cheikh Dieng Yàllaa ko baaxal, loo ci man? Magam ju baax ji Yàllaa ko baaxal, loo ci man? Man Moustapha Sarr mi ngi ni Yàllaa ko baaxal, loo ci man? Moo ma gën a rafet, maa ko gën a ñaaw, lu ma ci man? Nañu nangul Yàlla li muy tëral. Ku ko nangu noppalu, mais du fi amee, du fi amee, du fi amee, du fi amee. Yow da ngaa dogal dara bay am ak a ñàkk a am. Ku ma jox junni du doo gis jinne, maa ko wax. Fii laa koy teg. Waaw. Bul woy, bul woy, parce que boo woyee damay nar, damay dem ba suba. Du ma ko nangu. Walla mbokk yi, innal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa. Yàllaay jox ku ko neex, te ku ko nangu noppalu. Sa wujj bi moo la dàq, sa jëkkër moom la gën a nopp, ay doomam ñi ci kër gi, nga ne kenn du fi tekkee, xale yi at mi rek, xale yi at mi rek, xale yi at mi rek, ba nekk ministre, ba nekk président, ca doo ci man tus, ba nekk le maire, ca doo ci man dara. Allahu huwal mu'ti wa rasulullahi huwal qasim. Yàllaay joxe. Ku la ëpp tawhid gën laa noppalu Dramé, mais ku la gën a néew tawhid mooy créer problème. Parce que Yàlla ngay weddi. Sama borom nee na sama première noon ci kaw suuf mooy ku nanguwul ni may séddale man Yàlla. Alaaji Maalik Gay sama maam, dama ko wut ci marché bi, dama judd fekk ko, ku mu naqari yaay dee, mais moo am. Yàlla ko def, dama ko def man. Kon su ko defee mbokk yi, nañu delloo Yàlla li moom. Wa'budullah wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Di jox say papa loxo naan ko allo père, how are you? Ah, father, you are nice. Mais yàqu na. Joxal sa baay ñaari loxo te respecté ko te bëgg ko. Loo am jox sa baay, sa àdduna yomb. Loo am jox sa ndey, sa aljana leer. Baay ñëw di ñaan tabaski, nga naan ko baay xaalis amul ci kër gi, di ko sànni benn weeni. Mu war la gannaaw. Nga xëcc laa doonu 2 millions ak genn wàll, def enveloppe 2 millions 300 mille, ñëw Tiwaawan di ko fa indi. Doo am dara, tus doo ko fa jëlee. Ndax ki moom teraanga ji xañ nga ko ko. Xew na ci jamono Serigne Abdoul Aziz Dabakh Malick. Si la xewee woon. Jox baayam 5000, ne ko xaalis amu fi. Baayam gont ñëw Tiwaawan ci sëñ Abdou, ne ko damay wut si tabaski, sama baay, sama maam, sama nijaay. Moo ma ko wax ca Gueule Tapée, maay jox sa baay sagar, maay sa baay. Maag sa yaay bokk baay, maay sa nijaay. Maag sa maam bokk ndeeg baay, maay sa maam. Moo ma ko wax ca Gueule Tapée. Sama maam, sama baay, sama nijaay. Ne ko dara amagu fi, toogal ba suba. Lu fi am rek Yàlla baax na. Góor gi fanaan, yor yor rek benn pasuro ñëw gaare. Wàcce benn laadoo. Cheikh si Fan Mbay, Fan Mbay mi ko jur mook sama papa ñoo bokk benn baay, moo daan mu ànd ak Maodo Si. Mu ne ko Cheikh, jël leen xar bi ngeen yeew ko foofu. Góor gi dugg nuyu sama maam, jox ko loxo, génn benn enveloppe di ko jox. Mu ne ko yëkkati tapis bi nga def ko ci suuf ndax mu amul poos. Bi mu dëggalee tapis bi pare, mu ne ana góor Yàlla gi fanaan ci kër gi bi. Waxal leen ma ko mu ñëw. Mu ñëw, mu ne ko yëkkati tapis bi. Lu fi nekk? Mu ne ko enveloppe, mu ne ko defal sa poos. Dégg naa am na xar mu fi agsi léegi, nañ la ko wan nga yóbbu ko.
Ana góor Yàlla gi ko indi woon léegi ci kër gi, na ñëw jaamul ma Yàlla ci góor Yàlla gi, yóbbul ma ko Ndakaaru ak xar mi. Ñu jëlaat xar mi dugal ci oto bi, jël góor gi omat dugal ci coussin oto bi, waa ji génn dugg ci oto, fekk baayam ngi toog. Ana enveloppe bi? Mi ngi ci poosu baayam. Ana xar mi tey? Delluwaat na ci oto bi, dana ko yóbbu Ndakaaru. Bu kër fan la ko jëmee? Du kër baayam. Tiwaawan la xewee, Tiwaawan la xewee. Dabakh Malick ko def. Ah, Sëriñ Babacar Sy, bàyyi ñëw na ci doom ñaan ko tabaski, doom jox bàyyi 5000, xëy ñëw Tiwaawan jox Sëriñ Babacar Sy enveloppe 15,000. Bi mu demee bay dem, Sëriñ Babacar Sy ñaanal ko ba pare, jëlaat enveloppe bi jox ko, ne ko yutal ma ko góor gu mag gi, ne ko dimbali ko ci tabaski bi. Ah, Bassirou Mbaye ñëw ci Sëriñ Mansour Almadi gii, 1 heure si guddi, maag moom ak Sëñ Mansour, soxna Mati ñu ngi toog. Mu naan ko: "Maam, ñaanal ma ma bari xaalis." Mu ne ko: "Loo am joxal sa baay." Mu toog ba yàgg, mu ne ko: "Maam, dama ne nga ñaanal ma ma bari xaalis." Mu ne ko: "Loo am joxal sa baay." Troisième fois bi ñaan, mu ne ko: "Loo am joxal sa baay." Ba léegi Sëñ Mansour joxu ko genn ñaan gudul loolu: "Loo am joxal sa baay." Kon xale su bëggee tekki, xale su bëggee addunaam yomb, xale su bëggee am lu nekk, na fonk baayam, lu mu am na jox baayam. Soo bëggee sa aljana leer, fonkal sa ndey. Wa bil walidayni, Alxuraan waxu ko, waxu ko. Wa bil walidayni, ana sama gàmmukat boobu? Wa bil walidayni, est-ce que man li ma wax sama wax la? Waxu kan la? Du moo ko wax. Toppatal sa baay, fonkal sa baay, loo am joxal sa baay, Yàlla yombal la sa àdduna. Fonkal sa ndey, amal loo am joxal sa ndey, boo dee sa aljana wér. Kon aljana jaa ngi ci kër gi, àdduna baa ngi ci kër gi, kon jarul jéggi. Bàyyi maanaa nag du ñàkk, dañ ko wuti nag, ndax moo lay teg ci programme bu leer. Alaaji Malik moo ko wax: innama bahru sunubi qad tama wa asumat amwajuhu wartakama, kulluna anil xuruji qad ajas, xayra sadiqin wasilin aw man nahas. Alaaji Malik sama maam moo wax. Géeju bàkkaar yaa ngi nii, kenn ci ñun xamul noo ciy génne ku dul Ababakarin Sadiq radiallahu anhu, ak góor Yàlla goo xam ne àgg na ci Yàlla ak nangoo ànd ak góor Yàlla googo mu xëccaale ko ba mu fóon. Kon sëriñ du ñàkk, ah, góor Yàlla du ñàkk, waaye nag teyel ñaar yëpp it te mu rafet nag. Waaye bisil qurba, ana sa kër baay tax dañoo añ. Waaye bisil qurba, ana sa kër nijaay dañoo añ. Waaye bisil qurba, ana sa kër ndey ju ndaw ji bokk sa yaay ndey ak baay dañoo añ. Waaye bisil qurba, ana sa kër baay ji bokk sa baay ndey ak baay maa ñu bokk baay dañoo añ. Nga naan da ngay yenu tonu ceeb di ko indi Tiwaawoon, fexeel ba ñuy suur ba pare nga doog a ñëw Tiwaawoon. Ah, wal jaari sil qurba, ana dëkkandoor yi jege dañoo am lu ñu añee. Wal jaari junubi, ana dëkkandoor yi sori dañoo am lu ñu añee. Wa saahibil janbi, ana ñi nga bokkal jàkk ji, bokk ak ñoom daayira bi, ñu ngi nii. Est-ce que seen kër dépense am na fa? Dalaa leer. Wal yataama, ana miskine dëkk bi, jirimi dëkk bi. Wal masakin, ana miskine dëkk bi. Ah, wam na sabil, ana kii tukki ñëw bu fi amul paas. Maa malakat aymaanukum, ana mbindaan yeeg surga yi. Génne joxe yombul. Ñi ko moom bala ngay ne jéggi na leer. Te Alquran a ko wax, du xadis, Alquran a ko wax. Kon gars yi nañu dellu ci Yàlla, nañu gëm Yàlla te jël suñu bopp jox suñu borom te jéem a jàngi ba xam diine. Alaaji Malik nee na sëriñ boo xam ne bu la waxalee lim lay jox mooy nga bon, mooy nga añaan, mooy nga rëy, mooy nga tàqale jullit yi. Maodo nee na bàyyil sëriñ boobu te dellu ci Yàlla. Sama maam nee na bàyyi ko, wa yarji'u ila al xaq wa yatba'u sara. Lii la wax, bàyyil sëriñ boobu dellu ci Yàlla, te nga dellu nag toppi sariya, te nga màggal bépp tariqa boo xam ne dëppoo nag sariya, te nga màggal sëriñ si nga xam ne ñëpp sëriñ piir lañ. Alaaji Malik moo ko jàngale. Ab sëriñ nag dafa war a xam sariya, ab sëriñ dafa war a maandu, ab sëriñ dafa war a dëddu àdduna, ab sëriñ dafa war a doylu, ab sëriñ day teral ñi Yàlla indi ci ñoom, indi ci moom, te Yàllaay kese tax ñu ñëw. Mooy Alaaji Malik moo ko wax de: yubaadiru lil wuraadi, dégg nga de, wal bisri wal kira wa yaxdaxu lil miskini fil qawli wal amal. Sama maama ko wax. Ah, ñii ñëw ngir Yàlla ñëw ci yow, Alaaji Malik nee na bu ñëwee na nga leen bëggal, Na nga leen berndeel. Miskin bi ñëw te amul tus, bu ñëwee wàccal ci suuf ba tolloog moom ci sa wax ak sa jëf. Yow laa ma jàngale. Kon su ko defee mbokk yi, mana mana ji, mana mana ji, mana mana ji musiba la. Suhurul mutasayiqiina min a'samil musibati fi hada zaman. Garaa mbubb yeeg kaala yeeg sëriñ sëriñ yi, jamono bi tey li fi nekk ci musiba ñoo ko fi indi. Sama maama ko wax. Ab sëriñ day jàng, ab sëriñ day xam sariya. Bu sa taalibe bi amee lu ko leerul ci diine, mais nga mën ko ko lijjanti, bu gërëmee nga teg ko ci yoon. Ah, sama maam jàngale la Seyxna Ahmad Tidiane Sarif bind mooy lan? Dem leen jàngi julli, mais bala ngeen a jàngi julli, dem leen jàngi laab. Hafizu salaata wa tahaara laysa liman laysa lahu tahaara. Dem leen jàngi laab ba mën a laab, ndax laabay yenu julli, bu laab amul julli du mën a am. Sama maam nee na bu ngeen xamee nu ñuy laabee ba mu leer, dem leen jàngi julli ba xam nu ngeen di jullee ba lépp leeree. Sama Alaaji Maalik nee na wa hafizu salaata fil jamaa, de leen jullee ci mbooloo waaye. Ah, te imaam bi leen di jiiti bu nga ko cop. In kaana man yutim kulla saa arkaanaha walam yakun bi naaqirin naqara du kal haba fil manaqir. Bu mu nekk imam boo xam ne du matal ponk yi, bu mu nekk imam boo xam ne day cob julli gi comme ni pepp ni sett di cobee pepp. Alaaji Maalik mu ne imam bu mel nii bu la jullee, bu la jiitee, bu sëlmalee julli waatal te ba yawmal qiyaamati moom la jiiteeti, ndax julli gum la jiite nga manqué la ñaari farata. Julli gum la jiite nga manqué la ñaari farata, da nga perte i'tidaal, da nga perte tumaanina. Waaw, mag mu toll ni mag di julli ci gannaaw imam bu koy perteloo ñaari farata ba mu am 80 at, 90 at ba koy dee, ñu indi ko ci kanam jumaa ji ne ko imam kaay ko ñaanal, te yow ba nga ko dalee jiite ba léegi mu am julli gu baax, boo koy ñaanal loo koy ñaanal? Wa hafizu sakata wa siyaama ma suruti niltumul amala. Dem leen jàngi ni ñuy génne asaka, ngeen di ko génne ndax seen alal yi barke. Dem leen jàngi ni ñuy woora ndax ngeen xam koor gu yàqu gu yàquwul. Bu ngeen ko boole condition yi am li ngeen bëgg. Comme Dramé ngi jàngale, am na fi ustaas fi jàngale ci daayira bi, ñooñu yal na leen Yàlla fayal, yal na leen Yàlla fay, parce que ñoo fi nekk ngir dimbale doomu aadama yi pour ñu xam seen diine. Nit bu xamul diinaam en tant que julit mooy amul tus. Te Alaaji Maalik nee na yow en tant que julit soppal julit yépp, mais ku dul julit na nga ko sib. Loolu la Maodo jàngale. Kon warmaal julit yi nag loolu farata la ci yow, mais mënoo koo xam te jàngoo diine. Nit koo xam ne julit la du mën a bon. Nit koo xam ne julit la laa wax du mën a bon. Nit jamono bu muy bon nekkatul julit. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Ñu ne su mbokk jullit bu ko wax deretam xaraam na la, deram xaraam na la, alalam xaraam na la. Buñ ko nangoo kon lu tax ñuy sàccante ñun jullit yi? Lu tax ñuy jëwante? Lu tax ñuy defante agressé di xëppante deret? Dafay mel ni ashhadu an la ilaha illallah bi dañ ko déggul. Buñ ko déggoon comme neex fanaan ci mbedd mi kenn du la laal. Ñàkk koo dégg moo tax kenn ku ci nekk wut nga xaj, ut fetalu maq doom, ut cartouche, ut lawar weer, ut ñaari garde, ut seetu su ndaw si ngay xoolee kii kii. Yooyu fitna passé wu ko. Te ñàkkaa dellu ci diine, te li ñu ko yóbbee mooy ñàkkaa xam Yàlla. Nañ jàngi Yàlla ba xam ko. Awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasihu imaani soo maarifatu ma. Boo ko toppee ba ci baabu taara 20 40 point la, 13 da laa war, 27 yi dafa xaraam ci yow. Aw ma jot pour tas ko ndax ñëw ma pour conférence, dama ñëw pour rek delloo sama parole ci parole si Cheikh Tidiane mii nga xam ne tey wax nag ñun ci wàllu mbokk ak ni mu fonke magam ji. Te Yàlla seede na ne moom Cheikh Tidiane Dieng bi, billahi wal kitaab, bu fekkee ne sama baay Ismaïla Dieng mooy baayam, dem leen ca kër ga, ngan di kër la, boo fa duggee néeg bu la neex nga fanaan, dangay mel ni kër gi yaa ko moom.
Dem naa fa, dem naa fa.
Ah, maa ngi ñëw rek. Kon su ko defee bu ñëwee di wax ci mbokkoo, buñ leen ëpp fulla, yéen itam fonk leen seeni mbokk, bëgg leen seeni mbokk, toppatoo leen seeni mbokk, seen ay dëkkandoor ngeen fonk leen, di leen dimbale, di leen toppatoo. Gis nga Fatimata Touré mi ngi nii, dafa dee. Touré Touré baa ngi dafa dee. Teraanga yi mu doon def ak yëpp, ndeke fu masa fanaan mi ngi lor dëkkandoo. Keroog bi Fatou Touré dee, ñu laaj yonent bi ne ko Fatou Touré fuy palaasam ci àllaaxira, mu ne ma nga safara.
Ñu dem ba déwén, Fatoumata Mbay dee. Mbay, Fatoumata Mbay, Fatoumata Mbay dee. Waaye moom masut saraxe lu ëpp weewu nag, masut def benn naafila farata kot. Moom nag tey moo dee. Ñu laaj sang bi ne ko: Fatoumata Mbay fuy palaasam? Sama mbokk yi, yéen ñoo bokki maam, toog leen tuuti wax ci seen doole na bay bàyyi leen, toog leen tuuti, ñoo bokki maam, toogal, toogal, toog leen ci kaw, yewee guma leen, dem leen ci kaw, dem leen ci kaw. Maanaam Mbàkke sama maam direct, dem leen ci kaw. Waaw, yewee guma leen, maara may sama maam direct laa wax, dem leen ci kaw. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, mel ni ki Fatou Mbaye dee na. Ñu laaj yonent bi ne ko: Fatou Mbaye fuy palaasam ci àllaaxira? Mu ne ma nga aljanna. Ñu ne moom masul saraxe lu ëpp weewu nag, masul def benn naafila farata kot. Mu ne waaye masul lor dëkkandoor. Kon ndeke lor dëkkandoor dana yóbbu dëkkandoor safara. Kon nag gannaaw toogaay bi ngeen fi toog, yéen waa daayira bi, mbooloo mi, njëggalum Yàlla képp ngeen fi wut, utu leen fi dara, utu leen fi lenn lu dul Yàlla jéggal leen seeni bakkaar. Ñëw ngeen te Yàlla tax, te képp ku ñëw wuusi sa mbokk jur te Yàlla tax, jéego boo jéggi kër la ci aljanna. Waaye te mbokk mi nga fekk si mu teral la, lum la fi jox nga naan ko mbaa lekk ko, danañ ko ko faye yoon bu toll ni dem màkk omra ba ñibbisi. Kon zahir beeg masoor bi kenn du perte. Moo tax jotaay bi ku fi toog rek am nga njéggalu Yàlla, te loolu Yàlla na ko Yàlla dëggal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñu waa kër maam Serigne Touba, ndax nag wax dëgg Yàlla benn maam la, muy maam Maaram Mbàkke. Moom moo nekkoon ca góor ga maam Masamba Caam, def ak moom 60 at. Keroog ba muy dem, bi muy génne ja daara ja, lépp lu mu am ci alal ak mbooloo daf ko jox sëriñam hadiya, doog a génn. Bi mu sampee kër, Yàlla may na ko 12 doom, moom maam Maaram Mbàkke, 12 doom. Waaye man naa wax ci ñett yi nga xam ne moom ci laa bokk. Maam Amadou Farimata Mbàkke moo jur Mati Mbàkke, moo jur Amadou Ousmane Jooji Malick, Amadou jur sama maam. Cerno mu juraat ko ñuy wax Cerno Farimata Mbàkke, mu jur sunu maam Soxna Xari Mbàkke, mu jur Ngañ Xari Ñang, Soxna Safiitu Ñang, Alaaji Abdou Aziz Malick, sama maam Soxna fi Malick. Ibra Farimata Mbàkke jur maam Balla Aysa, maam Mor Anta Sali, Serigne Touba. Kon ñaari leer yi yépp ngi génne ci maam Maaram. Loolu lañ bind ci Touba, benn téere buñ tuddee lawtu nag barke gu maam Maaram Mbàkke. Kon mbokk yi, ñun ñëpp benn maam lañ, ñun ñëpp benn maam lañ. Te maa ngi wax léegi, ku ma jox junni doo gis jinne. Maa ngi wax léegi ne gis ngeen mbooloo mi, bu leen woykat yi nax ci ñun. Man dama ànd ak i taalibe ñuy surgaay Serigne Mansour ba Serigne Mansour jóge fi, ñuy surgaay Serigne Cheikh ba ci minute bii. Kon su ma toogee ci mbooloo, man dama bëgg nit ñi dimbali ma ci ñoom. Man nag danaa joxe junni, ku ma fekk fi Yàlla nga nekk milliardaire.
Sëriñ bi nag ñuy baal.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Mbokk yi, ginnaaw raay la kilifa yi ñëw.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Nañ leen teral, Tiwaawan lañ jógee.
Maa ngi ñëw rek.
Nañ leen.
Man danaa joxe ndax man damay liggéey, am naa xaalis man sama.